Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Laa xawla wala quwwata illa billah. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziar baax, di leen baal àq, di leen baal àq it. Tey jii ñu ñëwaat suñu émission bii di anniversaire Alxuraan. Ñu nekkoon ci bunt bi nga xam ne nag mooy dañuy expliquer Alxuraan, importance bi nga xam ne am na ko. Ñu am yuñ ca cité woon ba boole ci woon ne Alxuraan kat dafay yëgale, dafay informer ay mbir yoo xam ne kat mbir yu ñëwagul la, ak mbir yoo xam ne ay critères yoo loo xam ne mën nga cee natt sa bopp, waaye mën nga cee natt képp koo xam ne yaa ngi ànd ak moom wala nga di ko topp. Ñu weesu woon foofa it di ko topp nànk par nànk ba tolloon ci fi nga xam ne kat mooy ñi nga xam ne dañoo weddi suñ borom kat dekkil gi nga xam ne mu nga leen di dekkilaatee. Ñu am yuñ ca cité woon di wane kat ni suñ borom kat ni mu la bindee ba nga doon ak jëmm kat, bu ëllëgee mën na laa delloo siwaat ba nga melaat na nga meloon. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la it, mu waxee ko woon scientifiquement. Tey nag bi nga xam ne moom la ñuy indiwaat mooy suñu borom fi nga xam ne dafay wax ne am na ñoo xam ne weddi nañ bisum pay ba, muy bisum pénc ma, jàpp nañ ne dekkiwaat amul. Ñooñu kat seen critère naka lay mel. Tey ñu indi jàngat googu ngir bu amee kenn koo xam ne kat lii jot na ko remarqué ci boppam, mu jéem a xeex ak moom, ndax fa mu koy jëme kat du baax bu ci continuer. Bu fekkee tamit ne mosoo caa jaaree, nga fexe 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 ba moom la daal it. Critères yooyu mooy lan? Buñ ko bëggee expliquer, dañuy dem ci suratul Maahun, muy surat 107 aaya 1 jàpp 3, surat verset numéro 1 jàpp verset numéro 3. Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Suñu borom mu ne: ara ayta allazi yukazibu bi diin fa zalika allazi yad'ul yatim wala yahuddu ala taxami miskin. Suñu borom mu ne: ara ayta allazi yukazibu bi diin, mu ne ndax xam ngeen, ndax yow yonent bi xam nga, ndax yéen jullit ñi xam ngeen, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gëm ngeen lii di Alxuraan ne ci Yàlla la jógee, ndax gëm nga, ndax xam ngeen nit ki nga xam ne kat moo wet bis penc, maanaam bisum pay ba. Bu ñu waxee bisum pay ba, mooy bis bi nga xam ne danañ la dekkeel, teg la li nga defoon lépp, ñu fay la ko benn par benn. Mu ne ndax xam ngeen kan mooy nit ki nga xam ne kat moo weddi loolu? Ndax critères yi nga xam ne boo ko gisee ci nit rek mën nga xam ne kii ko weddi bis penc la, ndax xam ngeen critères yooyu noonu? Mais ne suñu borom dafa posé question: ara ayta allazi yukazibu bi diin, mu ne fa zalika allazi yad'ul yatim. Ñooñu de ay nit lañ ñoo xam ne duñu dañuy beddi koo xam ne kat ak jirim la. Ay nit lañ ñoo xam ne dañuy beddi jirim, duñ ko yërëm. Bu ñee jirim mooy koo xam ne tey jii nii dafa ñàkk ay waajuram, ñàkk papaam wala mu ñàkk yaayam, waaye it wala it mu ñàkk papaam ak yaayam ñëpp ay waajuram. Kooku mooy ki nga xam ne moom moo nekk jirim. Waaye ba tey it mën nañ cee déggee nit ki bu génnee mën naa nekk ak jirim tamit ba tey, mooy sori na papaam mu mën koo dimbale, sori na yaayam mu mën koo dimbale, waaye sori na ay mbokkam tamit. Comme parfois nga dox ci mbedd bi ma mbëkkanteeg nit koo xam ne kat ab jirim la, paa ci ndey ak ci baay, waaye ku sori ay waajuram la, ku sori leen lool. Amaana mën ko koo gis ci ñi nga xam ne kat mooy taalibe yi nga xam ne ñoom ay jirim lañ. Waaw, di si sens figuré ay jirim lañ, pas sens propre, waaye sens figuré ay jirim lañ, ndax nekkuñoo ak papa, nekkuñoo ak yaay, nekkuñoo ak jànq ba leen di toggal, déedéet, nekkuñoo ak ñoo ñëpp, waaye ñoo xam ne lañ fa nekk sax jigéen amu fa, ay góori kase ñoo fa nekk, ñu yor seeni bool di génn di yalwaan. Yow nga dajeeg ñoom di leen beddi, wala nga dajeeg ñoom di leen toroxal, wala nga dajeeg ñoom di jëflanteeg noo xam ne naka su dul noonu la. Boobaa yow de loolu boo ko doxalee na nga leer ne yow moom weddi nga bis penc, yow jàpp nga ne bisum pay moom amul. Ba tey tamit nit ki nga xam ne dafa tukki, jógee dëkkam dem ci feneen, sori ay mbokkam moom itam ba loraange dikkal ko, kooku it ak jirim la ci sens figuré, ak jirim la.
Ku ñu war a jàppale la. Bu soxlaa ab ndimbal ba yegsi ci yow, da nga ko jàppale, bu ko beddi, bu ko wan ginnaaw. Waaye ba tey tamit ci jirim yi, am na si ñoo xam ne seen papa day génn àdduna, bàyyi leen ak alal, seen papa bu ndaw wala seeni mbokk jël alal ko sàkkal ko pexe. Ku ci def loolu de, mbugal gu bari te miti miti mu ngi lay xaar, ndax yow mi bokk nga ci ñi nga xam ne dangaa beddi jirim yi, dafa am noo doxalee ak ñoom doxalin goo xam ne doxalin gu ñaaw la. Sun borom mu ne fa zalika allazi yad'ul yatim, ñi nga xam ne ñooy def lii de mooy ñi nga xam ne ñoo weddi bis bi nga xam ne mooy bisum pénc, bis bi nga xam ne mooy bisum pay ba. Ba tey it mu ne wala yaxuddu ala taxami miskin, ñooñu de nekkuñ ñoo xam ne dañuy soññe ci nit ñi ñuy saraxe di dimbale koo xam ne kat ku pauvre la, ku ñàkk la. Ñoom non seulement duñ ko def, waaye sax duñ ko digle, duñ ko sax digle nag. Waaw, comme tey jii nii nga gis kenn mu yor benn somme, benn alal, mu yor ko mën cee def lu baax, au lieu que nga soññ ko mu def ci lu baax, waaye da ngay toog di ko seetaan. Amaana sax nga ne ko def ko ci loo xam ne kat lu araam la, wala nga ne ko def ko ci loo xam ne lu bon la. Suñu borom mu ne kooku de koo xam ne ku wedd bisum pay bi la. Wala yow nga du xalaataami miskin, du ñu soññe sax, waaw, ci dimbali koo xam ne kat ku ñàkk la. Kon ki nga xam ne critères yii nii di ñaari critères yoo xam ne critères yu gàtt gàtt la te am solo lool, Alxuraan jox informé ñu ko ne ki mel nii kat mooy ki wedd bis penc, mooy ki wedd bisum pay ba, lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon tey dañuy yemale fii beneen yoon, ñu ngi jégalu ci kàddu yu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu.